Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp, tey balaax ñëpp. Dund ak tey képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit di ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Boo leen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partager. Aussi tamit ñu daal di fexe ba di askan wi di jariñu bu baax a baax ci seen YouTube Table Yandak. Mbokk yi, tey damay daal di ñëw ak waxtaan ak yéen ci loo xam ne rek dañ ci indi ak leeral ngir askan wi gën a mën a jariñu. Mbokk yi, tey leeral bi première fois bi dañuy ñëw ci ensemble bu bees bi, di leen wax ne yéen waa Touba léegi ñu ngi Touba. Yéen waa Touba, yéen ñu ñu soxla, yéen ñi nga xam ne dañuy faral di seetaan YouTube bi, mais dañuy faral affaire yi xawoon leen a jafe lool ci yéen. Léegi ñi ngi Touba li habdin muridin saadihan lahum. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu soxla, fi ngeen ne mën di soxla, moo xam garab gu mën di doon te ngeen yittewoo ko rek, incha Allah bi ngeen ñu contacter dañ leen ci dimbali bu baax a baax. Ndax fi ñu nekk ñu ngi ci digg dëkk bi, te aussi tamit foo nekk ci Touba rek garab bi mën na la fa fekk, amul benn problème. Kon yéen waa Touba na ngeen ci sóoraale loolu bu baax a baax a baax. Kon Touba léegi ñu ngi fi. Donc tey damay daal di ñëw ak benn waxtaan boo xam ne dama ko daal di jagleel ñi nga xam ne mooy dañoo amee feebar yi. Aussi tamit indi ci benn leeral boo xam ne dañ koy def ci assemblée bés di wax ne taabal ji léegi dafa am ñaari pàcc. Pàcc bi ci sunguf lay liggéeyee, pàcc bi ci biteel yi lay liggéeyee. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, di wax ne tamit loolu lépp dañoo bëgg am liggéey bi gën a dofale ko. Aussi tamit yéen itam ngeen gën a mën a gis seen bopp, waaye itam yombalal leen ko ba nga xam ne da ngeen ci mën a jariñu faju te doo leen am benn effet secondaire. Aussi tamit duñ lekk seen xaalis ba noppi te du ngeen li ngeen du ngeen ci gis benn résultat. Tax na moo tax ñu daal di liggéey ay sunguf, liggéey yeneen ak yeneen yu jëm ci ay njambaan ak loo xam si ni tamit da nga koy utiliser ngir sa sëy mën a gën a mën a yàgg. Mbokk yi, kon tey dama daal di njëkk a ñëw tey ci li nga xam ne mooy leeral bi, muy sunguf si dañ koo liggéey ngir lan? Ngir ñi nga xam ne dañoo am faiblesse sexuelle, éjaculation précoce. Loolu moo tax tey ñooñu daal di ko ñoo tax ñu liggéey ko, ndax gis nañ ne léegi am na ñoo xam ne dañuy liggéey, mais dañ lay jox garab yoo xam ne soo ko jëlee tey tey, suba 2 fan mu pare ci. Boo ko jëlee pare ci, ndax loolu nag dañooy xalaat xool ne xam ne lii du faj, parce que faj dëgg dëgg dëgg, nit ki su fekkee da nga koy faj dëgg, da nga ko war a faj ba mu wér, nga xam ne lii moom dootu amati problème bu mel noonu. Mais léegi pour nga gis lu mel noonu lu jafe la, lu jafe la. Sénégal amul sax, mën naa ne amatul. Da ngay gis ko la contacté na man damaa feebaru hémorroïde, damaa faja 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 faj bay bëgg a dee, damaa naan garab ba sonn, nga xam ne kii raay na fu mu toll nii moom mënatul dem te jaaxle moo ko tax a ñëw. Exemple laa leen di jox tuuti, xooleen kaan bi. Sëriñ yu bari ñu gënoon a am ci ñoom confiance, sëriñ yu bari dañoo taxawoon ne Sénégal du dem demi-finale sax bay dem final. Dama leen bëgg a xamal foofu ne Yàlla rek, Yàlla rek fi nekk fii, Yàlla dong fi nekk, kenn ñëw fi. Lu Yàlla dogal kenn mu dara. Amaana ka Yàlla bind la si yow sa kanam raglu ba ku la xool du la ñeme. Benn ngay borom daraja, ñaar ba noppi doo wax dëgg. Gi nga borom daraja muy fen day tasum réew. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, borom daraja juy fen day tasum réew. Parce que boo leen xoolee kaan bi bi ñuy door a ñëw ak jafe-jafe yi doon am, ku nekk doon génn ci réseaux sociaux yi di wax, kun tàllal mi ko nga taxaw wax ba doyal. Foofu nag bu leen gisee ma expliqué ma misaal leen foofu na man du ma dugg sama yoon néewul, waaye dama leen a bëgg a xamal ne gis nga fii Yàlla rek moo fi nekk, keneen nekk fu ko dul Yàlla. Yàlla moo xool lu ko neex mu dogal ko. Démb am na ñoo xam ne am nañ war nañoo am gàcce sama, am na ñoo xam ne man ñëw ma ko Yàlla ma doon ñoom dootuma taxawati ci réseaux sociaux yi di wax. Yow en tant que jullit, en tant que sénégalais, nga taxaw wax li ngay wax, suñu borom taxaw wan la boppam. Ñun heure bu ñu xëyee suñu borom dañuy gën a wan boppam, heure bu ñu xëyee suñu borom dañuy gën a wan boppam. Loolu nag ci la amee ci garab yi. Gis nga garab yi ñu ngi ci, am na ñu ci nekk ñoo xam ci si nii liñ ciy wax ak lañ ci def dara amu ci. Man maa taxaw am sañ-sañ wax ko.
Ndaxte garab gi lim la laaj ci financé xaalis ba nga ci war a def dëgg-dëgg mu mën a efficacité, yow du attanu ko cee def. Léegi di bëgg ci am ay milliards, loolu mën a nekk. Da ngay xam ne garab gi tey composant ni muy ndaw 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 nii, mën nga cee ñàkk 10 000 francs, 10 000 francs mën nga ko cee ñàkk, wala 12 500 nga la waaye teg ci 2500 rek. Mais da ngay séen ne pot bi rek nga bëgg ko jaayee 30 000 wala 40 000 wala 45 000 benn pot. Te pourtant composant boobu nga ko defee ba ja jox ko ku ko jariñoo rek, bu ko jëriñoo, bu ko jëriñoo, soo ko waxoon secret ba rek da daan su ma xamoon lii dem defal ko sama bopp. Nañ xool ne li ñuy liggéeyee, nañ xool ne lu toog ne Sénégal lu ñu neex wax, lu ñu neex def, lu ñu bis dana ñëw ñu takk suñu tànk yi, takk suñu loxo yi, te bu boobaa danañ wéet ak suñu borom ba foog ne ñun rek rek la Yàlla sàkkoon ci àdduna. Nañ bàyyi naafeq yi, nañ bàyyi wax lu dëgg ci réseaux sociaux yi. Kon damay daal di ñëw indi leen benn leeral ci 3 minutes yi nga xam ne moo des ci vidéo bi, ndax ak suura damay lancer appel askan wi, ak suura damay gën a yee askan wi. Ensemble bi nii la, des na beneen bu ndaw, ñaar yii la, des na beneen bu ndaw. Bii sunguf moo ci nekk, bii sunguf moo ci nekk. Bi sunguf nekk nag dafa am bu 15 000, am bu 10 000. Mooy sunguf mi ngi nii moo ci nekk. Sunguf ci li muy jariñ bari na, day faj li nga xam ne moo jëm moom lépp lu jëm ci wàllu kàttan rek, day dolli maniw góor, day dëgëral sa awra, day tax ngay fonctionner normal, day raxas sa deret. Ay naturel lañ, composant bi naturel la. Te li gën a baax mooy muy chaque jour da ngay mën a fonctionner te da ngay mën a sëy normal sans problème. Moom wàllu kàttan rek moo ko tax a jóg. Bi nga xam ne mooy pot bi, génneloon naa leen ko. Pot bi njambaan la moo xam ne danga koy sex. Yow yaa toog mu yàgg nga jël ko daal di koy sex. Moom day faj éjaculation précoce, day faj éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu. Am ñoo xam ne bisimilah rek ñu pare ci, bisimilah rek ñu pare ci. Day faj tamit faiblesse sexuelle, maanaam awra bu nooy, borom néew kàttan ci wàllu sëy moom bii. Kon ñaari composant la. Bi ci des si sa awra nga koy diw, sa bopp awra ci nga koy diw. Soo ko ci diwee toog tuut dem raxas ko, door a mën a ànd ak sa soxna. Wallaahi xasim, lii ma leen wax ni dara du ko dindi dara. Mën nga toog ci min guddi gépp du ko sëy te doo gaaw a daanu. Lii man maa leen ko wax, fu leer naññ laa ko teg nag. Lii nag bu ngeen séenee ma defar ko, yéen rek yéen a tax ma defar ko, keneen taxul ma di ko defar. Ngir lan? Yombalal leen ko. Pot bu mag bi mi ngi jar 15 000, pot bu ndaw bi di jar 10 000 francs. Bu ndaw bi nga xam ne mooy bu tuuti bi nga xam ne ci nga raxas sa awra boobu tamit 10 000 dong lay jar. Boobu mën na yàgg, yii mën na yàgg. Gis nga bii, képp ku ko ngàndaayoo sa kër, barke yonent bi, jëru ngay tiit dara. Li man maa la ko wax. Te képp ku jël traitement ba mat, gëm naa ne fii ngay dem ba bay am 80 ans boo amul benn feebar bu la dab ci diggante bi, wàllu kàttan moom dootoo ko jooyate. Kon mbokk yi, kiy jóg jàppale leen te Yàlla la tax, da ngeen di jóg ngir lan? Ngir jàppale. Kon dee leen abonné ci chaîne bi aussi tamit, ngeen jël ci garab yu baax yi di ko utiliser, bàyyi garab yi na ma Yàlla jéggal ñi nga xam dañuy taxaw di wax rek lu dëgg. Ñoo du jéeg ne ñëpp ñoo fi nekk mënuñ nag, am na ñoo xam ñu ngi fi man de te génnuñ. Gis nga, borom xam-xam dëgg du toog ci réseaux sociaux yi di wax. Borom xam-xam dëgg day toog fa mu toog di def la muy def, ñu ñuy teg seen bët. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf ci diglu bi. Maa ngi jox di daje ban yoon incha Allah.